Cheikh Omar Diagne, li mu waxoon ngeen téye ko ci, metti woon na ko lool.
Ah, kan moo ko teg ngeen téye ko ci? Sëñ Saliou xorom waay, sëñ Saliou.
Déet, ñu téye ko, yéen i défendre leen ko benn yoon de, xanaa daa bokkatul Pastef léegi.
Waaw, Cheikh Omar sax moom mës a bokk Pastef.
Waaye daa ngeen ko défendre.
Waaw, man Cheikh Omar, bokk naa ci ñi ko gën a attaqué fi Sénégal. Waaye ci benn côté dama koy mere. Ndax dama xam ne Cheikh Omar bu dafa am lu mu laaj ci jëmmam te nangoogu ko ba tey. Mooy am xam-xam baax na. Waaye xam-xam lu bari bari la koy lal mooy kasaratul adab bi xayri kasaratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ila asaba temps bi.
Amu ko.
Mooy bu lay wax moom bi mu nekkee pale, yor poste boobu mu yoroon, liggéey bu am solo ba mu fa doon liggéey, bu la koy wax. Bañ xëy ñu limoose ko, ña ko doon bañ aka ngir liggéey bu mu jub di jubal ba mu doon def. Ngir gaa yi ña fa ku fa nekk di jubal doo leen arrangé, ñu fex ba jëlee ko fa. Man loolu laa ko mere. Daa waroon a téye làmmiñam ci ay wax, combattre ak yàqkat yooyu di yàq alal ak alalu gouvernement, ba wéy toog fa ba jariñ dara Sénégal. Man loolu laa ko mere. Ñu dugg ci Màggal Tuubaa ñëw, ñu naan la ay hôtel, ngay bind ay lettre de publier, di sàkkal sa bopp ay noonu, te liggéey bi bëri bay bëgg a dee, nga mën koo liggéey mu rafet, coow coow du jib.
Daan mbir de boo ci bokkee sax dootu mën a bokk ba nag nekk ci biti, nekk ci biir ba noonu bëgg a nekk ci biti.
Waaw, foofu loolu nag laa ne loolu la waroon a saytu toog fa, parce que am na njub pour liggéey. Waaye boo toogee ci télévision di magam jëm ne Ousmane Sonko moo rey xale bi, xam nga ne loola mos boo ko waxee doo fanaan. Ndax man xale bi ak deewam, c'est sama interview yëpp benn boo ci xam ne rek d'accord naa ci amut. Léegi daf maa tiis, daf maa metti.
De kay moom waxee kenn waru ci.
Li tax ni moom ni ko nit ñi analyser sax, ni ko nit ñi analyser sax, man daa bokk ni ma ko analyser. Dama ne man yëngu-yëngu gi ci université mu wutoon a am ba nit di fa dee, daa wutoon am. Même bu dee xale bi daa jógee ci kaw bâtiment bi daanu, ah, ca démb sax amul benn xale buy tëb di daanu. Ca bunt yi la ñuy jaar wàcc dem ci restaurant yi lekk dem toog. Kon su affrontement yooyu amutoon, xale yi duñ jaar ci bunt yi. Loolu musuma cee d'accord ci àddina, tuma ci mas a d'accord, parce que nit koo jàpp ak dee di ko woyofal ak di ko layal, dee nga di laa sori. Waaye kat ba daane bis bu ne nga dégg rek ñu tàgg ci rajo bii aw nit te du la saf. Waaye neen saa yu ñu tàggee sa mbokk rek sa àdduna tukki. Waaw, foofu laay waxee ne mbir yi tout le temps na ci waxtaan di jiitu. Te waxtaan nga waxtaan ak li waykat ba doon wax naan sama maam dane ma del waxtaan, te booy waxtaan bul waxtaan ak borom xel mu gàtt, te bul waxtaan ak itam borom ko ku soxor. Mooy université yëngu ga mënoon naa ñàkk. Te ba tey damay wéy di ko, ba tey damay wéy di ko wax.
Sëñ Modou, waxtaan wi jeex na, benn question moo ci des.